Ni ñoom ñoo nekk ca Jidda. Parce que boobu nag boobu ba tey, comme on dit, lu fi ay di jàmbat. Waaye Makka bëri na ay jàmbaar, ay doomi Sénégal yoo xamante ni ñoo nga fa.
Waaw, xam nga Baye Cheikh, lépp rek dama ko dugal ci defar réew mi. Apaiser leen. Ndax xam ne ku ne xam ne li xew Makka dafa nekk loo xam ne lii lu diis la. Lu metti la. Mu dal nag dëgg-dëgg ci képp koo xam ne kii musulman nga te nga nekk ci àdduna bi. Ñu war ko nag bokk ak ñoom. Moo tax ñu soulager ña nga xam ne ñoo fa nekk ay jigéenu jàmbaar.
Dal gën a dalal seen xel.
Dalal seen xel. Ñi ngi woon ci liggéey. Waaye nañ ko gën a yokk.
Ñu bañ a traumatisé wu, bañ a tiit.
Moo waral rek Waaw, moo waral rek ma indi leen. Wane na daal dëgg-dëgg nañu gën a accroché. Gën a jàpp ndax lâché baaxul.
Lâché baaxul moos.
Waaw, lâché baaxul, baaxul nag ci dara.
Déedéet, déedéet.
Ba Cheikh, yàlla nu yàlla musal ci ko lâché.
Lâché de baaxul.
Yuréet ngay def yuréet.
Wallaay, lâché baaxul.
Yàlla nu ci yàlla musal.
Amin waay.
Waaw, moo tax rek ma bëgg ñu gën a jàpp. Ñu gën a jàpp. Léegi dañuy def ci élément bi.
Tonton mag.
Mais ñoom nag mu nekk tam ñoo xam ni dañu bëgg borom kër gi.
Waaw.
Damay def ak ñoom émission ba mu yàgg, mais ma ne leen yéen. Yéen nag arrête nag.
Arrêté leen kay.
Arrêté leen nag parce que émission bi lii moo ko tax a jóg. Émission bi du lii.
Wallaahi.
Mais loolu moo lay wan ne jàmbaare doon jàmbaar rek moo am solo.
Wallaahi moo wóor. Wallaahi.
Kon nanu tàbbi rek ci élément bi.
Ñu xool ko.
Doo ko dellu si waat nag ci waxtaan bi.
Sama gaa ñi wax ci benn la. Coow li yéen a ko waral. Sama gaa ñi wax ci benn la. Coow li yéen a ko waral. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Waa Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Xam naa boo ko seetloo ba ca biir, gis ne jigéen ñi ñoo yor réew mi.
Fii ñëpp jigéen lañ. Jigéen bu nekk na nga xool sa bopp si Aline Sitoé Diatta pour poser sa bopp. Jigéen bu nekk na nga xool sa bopp, na nga xool sa bopp si jigéen nga bañoon keroog talaatay weer mu tombé le 7 mars. Jigéen ju ne na nga xool sa bopp ci ne yow yaay laboratoire suñu borom, yow la yàlla woon di la dénk si gàttal. Donc ñetti baat yooyu jigéen bi ko àndal rek yaakaar naa ne société bi dina jëm kanam. Bu loolu weesoo, chaque année dañuy am boo xam ne moom la ñuy ndeyale bis bi. Tey nag ñu ndeyale ko mu mën ndey koo xam ne bàjjen la ci ñii, ndax uuf na bii doon tudd ko, yaay la ci ñii, goro la ci ñii, mag la ci ñii. Tey nag nit koo xam ne su nekkee ak ñun doo xam ku ci nekk li mu doon ci yow, muy yàq guddi nag ku ci nekk rek yaakaar ne yaa jël lépp. Waaw. Muy aussi nit koo xam ne dafay sagal doomu aadama, ndax sagal doomu aadama weesuwul génn fii si jikko tasee sa mbokku Sénégal wala ku la xam wax ci yow lu baax loo xam ne ni yow si sa bopp en âme et conscience xam nga ne loolu loolu. Ma doon ne loolu boo xol bu rafet rek moo ko mën, boo xol bu laab rek moo ko mën. Jigéen bu tëddee ñaaxaanaay doon yaay ji seet rek moom moo ko mën. Muy aussi ndey yoo xam ne tey ku ne bëgg na ko ndeyoo, ndax tey bu doon def li tubaab di wax diviser pour mieux régner, nekk ci suñu biir nekk nag te di ñu tas di ñu séparé pour mën a toog ca kaw comme doon bisam bi tey.
Mbokk yi, ñooñu nag ñooy jigéenu Jidda. El Hadj Mon Bay Garmi seeti woon leen ci jamono yële, fekk leen nañuy liggéeyee, waaye ci seen i daje fu ñu amee ay rencontre rek dañuy def seen i bilan. Ku ci nekk wone ca la nga ne ak la nga ca am, bu ko defee ñu gën a yokkante xalaat ak jom. Te defe naa keroog bi nga demee ci rencontre boobu waaru nga.
Mais Pape, dama gis lu rëy. Parce que xam nga école réewu naar yi. Ñoom dafa am loo xam ne lii ci loolu la ñu casé. Pour ñu dugg ci loo xam ne lii dafa bokk ci culture Sénégal bokk ci. Surtout jàng dafa jafe. Ñoom mais fexe nañu ba créer fa ay classes yoo xam ne sénégalais yi ca la ñuy jàngi.
Très bien.
Président Macky tam def ci lu fort. Ñëw bi mu xoolee xam ne ñi war na leen jàppale. Mu jox leen lu bari. Loo xam ne lii lee dëgg-dëgg dinañ ci mën a fonctionner.
Samba Mayram Molo.
Jàmbaar la de.
Pire.
Bañ a yàkkamti rek. Te dëgg te yàkkamti amul solo.
Déedéet, lâché baaxul.
Waaw. Ay mbay.
Parce que boo lâché da nga naan yuréet.
Moo xam nga bàyyi Cheikh dégg dégg wóorul.
Wóorul kay.
Moo tax maa ngi leen di ndokkeel lu baree bari, di wax ni nag def naa ca programme boo xam ne incha Allah danañ ko génne ci na biir.
Incha Allah.
Pour ñu gën ko leeral.
Gën ko yaatal.
Détails yi gën a génn. Waaye daal lii ñoom ñu ngi ko créé woon rek ci 8 mars bi. Nga xam dañuy jël benn jigéen sargal la.
Très bien.
Day fekk na nga def fa dara. Ndax réew mi ku fi nekk defoo dara itam doo dégg dara.
Am Na sama benn pap bu nekkoon ci ambassade bi foofu, Pape Maguette Diouf, ñu ngi koy nuyu. Moom keroog bi nga xamee ni liggéeyal na doomi Sénégal ya fa ne ba mu fay jógee, comme ni la ñu ko sargale sargal bu rëy foofu ca Makka.
Mais dañuy def salle bu mag.
Wallaahi.
Def ñam yoo xam ne ñam yu différent.
Yu baax, wallaahi.
Ba pare sargal ba yow da ngay xam ne yow.
Wallaahi.
Képp ko fa toog da ngay def lu baax parce que da ngay bëgg am bés bu mel noonu.
Wallaahi.
Kon maa ngi leen ci ndokkeel waa Jidda yëpp.
Wallaahi.
Di leen wax daal incha Allahu taala. Seen programme nag danañ ko génne.
Wallaahi.
Dañ ko yaatal.
Wallaahi.
Mais daal dëgg-dëgg maa ngi leen di bëggee daal lu bare.
Incha Allah, voilà.